Wér na. Ba nu ca jógee yoonu France Seydina Isa, kii moo demoon tugal, moo doon jàmbaar ja. Colonialiste yi ca France ñoo bind fii ne dañoo am benn exposition la xawma, exposition xawma na ngeen ko waxee yéen tubaab yi, bu ñu bëgg sëriñ Sénégal ak buur ya ñëw fi seet ka. Lettre yi ñëw, ñu yónnee ku ne ne ah ni leen tubaab yi bañ a toog ca France woo leen fa bu ñu leen fa rendee. Coow li léegi la ku nekk ñu déy la déeyoo ak yow. Ah, Seydina Isa daal di fabu, daal di taggu Seydina Limaamu Baay. Waaw, daal di jóg yoonu France wa le 26 mai 1931 la ñu dellu si le 20 juin 1931. Nga demoon le 26 mai 1931, dellu si le 20 juin 1931. Gaal gi leen yóbbu woon mu ngi tuddoon Wone. Gaal gi ñu wax Wone moo leen yóbbu woon France. Ñi mu àndaloon nag moom Seydina Isa, ñu ca ràññee ci portale mooy góor gu ñu wax Omar Ndiir ak ma Biige Gajaga ak Xayaar Mbenga ak Cerno Amaan Mbenga ak ñeneen. Loolu moo doon yoonu France wa. Ca la ko tubaab yi joxe nag kóllëre gaw ko sax doon wax médaille yi ak yëf yi. Ba ñu ci jógee muy inauguration jàkki Cambérène. Yéen Cambérène, yéen gune yi ak mag ñi leen jàppale, Seydina Isa mi tëdd ci biir dëgg na tey de, waaye seen baay yi leen jur dëgg nañu ñoom it. Ma ne yéen gune yi Cambérène, Seydina Isa mi tëdd, xool leen ko rek, xam ngeen ni jële jëmma dum netal de. Xool leen foofu rek, xool xool ngand male, xool gawra bale ba xam kii mooy kan. Kon waa baa ngi ci kanamam, mënu leen a weddi dara ci li muy wax. Li muy
Kenn mënu si dara.
Laysa al xabar ila kal muayyan. Arab ba nee na dëgg la ca gën a wér mooy nga jàkkaarloo xool leen. Kon la ree saxee doon wax nga ne leen pulaar yee naa ko ay gore wala yee naa ko yaa gore. Man kon Cambérène, yéen bu ne yi Seydina Isa bëgg na de, waaye taawam biir toog tey wuutu ko ci place bi, moom it kontaan na de.
Wallaahi.
Moom bis bi mooy boroom bis bi, dana ko ci jàppale ndax moom lañ ko duppee, moo ko wootu. Moo ki ñu nu duppee nga wootu ko, yaa moom bisam. Waaye yaakaar naa ne kontaan na de. Yàlla na ko fi Yàlla saxal, ay yadda laa wa nasarahu. Yàlla na ko Yàlla dëgëral te bàyyi ko fi doon kenn. Man xool leen penku bi, waaye da ngeen a fay de, ndax dafa bañ ba ko bàyyi maali bay teeroo ba bay lay di nelaw, bay lay ngi nelaw guddik àjjuma